بسم الله الرحمن الرحيم.
Aouzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi xuril mayamin wa man tabaahum bi ihsaani ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu yaakaar Seexul Xadim, di ñaanal Seex Mahamadul Muntaxa Ibnu Seex Mahamadul Basir, Yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala guddal fanam, dolli ko wér, ba li mu bëgg liggéey sëriñ bi mu def ko ni mu ko bëgge. Di ko ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na sunu borom guddal fanam, toog ak wéram, ba li muy liggéey sëriñ bi sunu borom defal ko ko ni mu ko bëgge, te maana ko taalibe yi. Di siyaare bu baax mbokk yi nga xam ne ñoom lañu baaxoo àndal seen jotaay bi di Yóbbalu Koor, te ñu koy topp fii ci Daara Ji TV, di ko toppi ci YouTube bi ci Daara Ji TV. Mu mel ni bi ñu duggee koor gi ak léegi ñu ngi woon ci téere Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim bi nga xam ne moom la tuddee Silkul Jawaahir. Mu doon téere boo xam ne dañu ko tànn ngir bëgg diirub weeru koor yi, incha Allah rabbi, ñu ànd ak yéen waxtaan yi nga xam ne moom lañ ciy def ci Yóbbalu Koor gi, ndax doon téere boo xam ne téere bu ñu war a xam li ci nekk la. Ñu tolloon nag fi sëriñ bi di nettali ci téere bi li nga xam ne borom xikma yi wax nañu ko, te muy am njariñ, te indi woon wax ne mu ne borom xikma bu waxoon ab taalibeem: amul xarit bu la gën a jariñ ci sam xel, amul noon bu la gën a mën a war ci sa réer, amul noon bu la gën a mën a fenal ci say mébét. Mboolem xew-xew yi dee leen not ci ak muñ, tey def sa waajtaay ci nit ñi ak mbaax ak rafet jikko, te leen di sopp sopplu ci bàyyi iñaan. Daf mel jotaay démb bi foofu lañ ko yëkkatee woon. Ñu war a ñëw tey ci fi sëriñ bi indee leen ci wax Seydina Ali karamallahu wajhahu, wala boog si yoo xam daana ko laaj. Mu wax ne: wa kaana Aliyun karamallahu wajhahu yasalu an shay'ayni qabla shay'ayni, xanir rafiq qabla tariq wa xanil jaari qabla daari. Sëriñ bi dafa wax ne Seydina Aliyun karamallahu wajhahu daana laaj ñaar njëkk ñaar. Da daan laaj nit ñi bu waree dem ci aw yoon, daf koy laaj njëkk muy dem ab àndandoom. Maanaam nit ki daal saa yu waree sóobu aw yoon rek war naa seet ñami àndal ba noppi door sóobu aw yoon. Daana laaj it ab dëkkandoo njëkk ak kër. Maanaam nit ki bala moo sañ ci barab war naa xool ñami dëkkal ñoo ñan, ba seetam ba xam mën nañoo def wala mënuñoo def, mu door a dëkk ci barab. Mu doon ñaar yoo xam ne lu ñu war di bàyyi xel la. Balaa kenn soobu aw yoon da ngay seet ña ngay ànd sa yoon ñoo ñan, ba xam yor nañu ay jikko yu rafet nga war ma ànd ñoom wala déet. Balaa kenn sanc ak kër it war ngaa xool ña nga war a dëkkandool, say dëkkandoo ñooy ñan. Sëñ bi teg ci waxi Luqmaan, wax ne Luqmaan mës naa wax doomam ñaar yi bu ko tudd mukk: defal gi ngay defal nit ñi ci lu rafet ak ñaawal gi ñuy ñaawal jëm ci yow. Naa ne ko ñaar yi bu leen fàtte mukk tudd Yàlla tabaaraka wa taala ak dee. Kon nit ki warul di tudd li muy defal nit ñi ci lu rafet, warul di tudd nit ñi li ñu koy def ci lu ñaaw, ndax bu ko fàttalikoo rek day mel ni bu fàttalikoo, maanaam bu dee tudd li muy defal nit ñi ci lu rafet day mel ni Yàlla taxatul, ndax Yàlla moom dara ump ko. Boo ko nit ñi day def lu ñaaw du ko tudd fu mu mën di toll, bu boobaa mën na ko yóbbee fayu la ñu koy def. Te jël nañ ci net lii ñuy wax ne sëriñ bi dafa wax ne ku dul fayu ak tooñ yaa ngi ci sange sa soo xam ne amul bunt, waaye nag saa yoo tàmbalee fayu ak tooñ sax nga ab bunt ba ku la bëgg a jot sa bunt ba lay jaare. Mu ne ko it ñaar yi bu leen fàtte mukk: bul fàtte tudd Yàlla tabaaraka wa taala, bul fàtte it dee. Jullit bi warul di fàtte tudd sunu borom, warul di fàtte dee. Mu ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñett ñi jëw leen du jëw. Mu mel ñett ñooñu it ñu war a xam lañu. Ñett yi nga xam ne Yonent bi sallallahu wax na ne jëw leen du jëw, te mooy li mu wax ne al imaamul jairu wa shaaribul xamri wal muxlinu bi fisqihi.
Ñett ñooñu moom jëw leen du jëw, te moo di imaam boo xam ne jaarul yoon, imaam boo xam ne daal jaarul si yoon wi nga xam ne moom la war a jaar, ak naankatu sàngara, ak kuy fësal ak caay-caayam. Mu teg ca ba tey wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ñett ñoo xam ne kenn du leen yedd ci ñaaw jikko: ku tawat, ku woor, ku nekk ci ab tukki. Sëñ bi ñëwaat ba tey ci biir téere wax ne am na boroom xikma bu wax ne am na ñett ñoo xam ne ku leen di tedde sa tedd dana mujj doon ak torox. Ab buur ku koy tedde sa tedd dana mujj doon ak torox. Boroom xam-xam ku koy tedde sa tedd dana mujj doon ak torox. Ak way jur ku leen tedde sa tedd dana mujj doon ak torox. Ab buur kenn du ko tedde, boroom xam-xam kenn du ko tedde, way jur it kenn du ko tedde. Mu ne am na ko wax ne ñett waree su leen woyofal: ab buur waree su ko woyofal, ab boroom xam-xam waree su ko woyofal, ab xarit waree su ko woyofal. Ab buur kenn du ko woyofal, boo ko woyofalee rek mën naa dal sa kaw. Boroom xam-xam it waree su ko woyofal, kenn du amub xarit it ba noppi di ko woyofal, ab xarit kenn waru ko woyofal. Mu ñëw ne wax ne ku woyofal ab buur kooku day moo yàq àddunaam. Koo xam ne woyofal nga ab buur yàq àddunaam. Mu ne ku woyofal boroom xam-xam yàq diineem, ku woyofal boroom xam-xam rek yàq diineem. Mu ne ku woyofal ab xaritam yàq mbañum rusam. Kon gis nga ñett yooyu yëpp mu wax ne warul nu ko woyofal, ku si nekk dalaa wax ne la boo ko woyofalee li nga ci jëlee. Moo def ne la buur kenn du ko woyofal, boroom xam-xam kenn du ko woyofal, boroom xam ab xarit kenn du ko woyofal. Daal ne nag boo war a fay, boo woyofalee buur yàq sa àdduna, boo woyofalee boroom xam-xam yàq sa diine, boo woyofalee sab xarit yàq sa mbañum rus. Mu ne am na ko wax ne ñett yi dañuy tegtale tolluwaayu seen borom. Addiya day tegtale tolluwaayu borom, ndaw lu ñu yónni day tegtale tolluwaay ku ko yónni, ab mbind it day tegtale tolluwaay ku ko bind. Mu ne am na ko wax ne ñett yi wareesu ci am kersa. Ba sa jiitu di sàkku xam-xam, sàkku xam-xam kenn war ci am kersa. Lu nekk rek nit ki war na ko moom, mu doonte war na am kersa, war am na ci xam ne warut am kersa, waaye rawatina sàkku xam-xam, sàkku xam-xam moom kenn waru ci am kersa. Ak yëkkati borom xam-xam it kenn waru ci am kersa. Nit ki warut am kersa ci sàkku xam-xam, warut am kersa ci yëkkati borom xam-xam. Ak di diisoog borom xel, borom xel it kenn warut am kersa ci di diisoog moom. Mu wax ne am na ko wax ne ñett yi day tegtale mbañum rus. Seetuk ay yére day tegtale mbañum rus, xet gu neex day tegtale mbañum rus, xol bu mucc ci ayib day tegtale mbañum rus. Maanaam nit ki su ay yéreem setee day tegtale mbañum rus si moom, su amee xet gu neex noonu, su amee xol boo xam ne xol bu mucc na si ayib it noonu. Mu ne am na ko wax ne ñett yi day tegtale gor, matal àq yi ak sant xéewal yi ak ñàkk ëppal ci ak lekk. Kon gor dees na ko seet ci ñett yooyu. Ki nga xam ne day matal àq yi, àq yi dox ci digganteem ak nit ñi da leen di matal, loo xam ne lu mu séq ak nit rek matale lañ sa war a séq, dees na ko natt si ak gor, as ku gore. Dees na natt gore it ci koo xam ne day sant ay xéewal, day sant xéewal yi ko suñu borom xéewale. Dees na it natt as gor ci ñàkk ëppal ci lekk. Da nga dégg sax ñu naan kii ni mu gore dee, ndax lan aw ñam bu si sukkeeru def ndànk. Kon gor des na ko seet ci ñett yooyu: sant xéewal yi, ñàkk ëppal ci ak lekk ak matal àq yi. Mu ne am na ko wax ne ñett yi dañuy fàttaloo musiba yi, rombuk jamono yi ak jigéen ju rafet ak waxtaan ak mbokk yi. Mu ne am na ko wax ne ñett ñi teqalikoo ñoom rek moo ci noflaay: jaam buy yàq ak jigéen ju ñaaw jikko ak bëñ buy metti. Ñett yooyu moom tàqalikoo ñoom képp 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 mooy sab noflaay. Jaam boo xam ne day yàq, tàqalikoo moom mooy sa noflaay. Bëñ buy metti, tàqalikoo moom mooy sa noflaay. Jigéen ju ñaaw jikko, tàqalikoo moom mooy sa noflaay. Moo tax sax am na ñuy faral di wax ne jigéen ju ñaaw jikko ak bëñ bi metti ñooyam, dindi rek moo la ci may jàmm. Am na ko wax ne ñett yi day doyadil aw yaram: booloog soxna ci ab reggaay, maanaam Ngay sëy ak sa soxna fekk nga regg, day doy dal aw yaram. Dugg ci wanag ci ab suuraay, maanaam lekk ba suur dugg ci wanag day doy dal aw yaram. Ak saxal di lekk ay seel yu wow, ay seel yu wow nga di ko lekk day doy dal aw yaram. Kon bu ko defee dañuy taxaw foofu dugg ci ñaareelu xaaju jotaay bi incha Allah muy li ma taxam. Bu ko defee ñu seetaan publicité dugg ci ñaareelu xaaju jotaay bi.
Bismillahi rahmani rahim. Yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu. Bismil
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen waa Sénégal, rawatina yéen ñi nga xam ne dëkk Touba Mbàkke ak li ko wër, dëkk ba Mbàkke ba wala mbaa Njaareem mbaa li ko wër, seen menuiserie Touba Jaalibatul Maraaxib, jëwriñ ba di Sëriñ Alxaaji Jaw, nekkal leen sa diwaan Touba Sam marché bees. Sëriñ Alxaaji Jaw doon ndaw lu xarañ, ndaw lu gëm boppam, ndaw lu mën métier, di liggéey si wàllu bant lu ama am solo. Bu la jàppalee bant ba bàyyi ko rek sa xol seet. Di ci liggéey ay lal yu rafet, ay ensemble yoo xam ne day ànd ak coiffeuse, ànd ak angle, ay lal yoo xam ne bopp bu la neexee nga monté si. Menuiserie Touba Jaalibatul Maraaxib bàyyi na xel ouvrier yi. Bépp ouvrier boo xam ne da nga bëgg a denc sa bagage ba du réer mbaa du yàqu, seetal menuiserie Jaalibatul Maraaxib, dana liggéey ay taseer yu am solo. Yéen ñi tabax ay juma, bëgg ay mimbar yu mucc ayib, seet leen menuiserie Touba Jaalibatul Maraaxib Touba Sam. Ku si bëgg am la gën a leer, mën ngaa woote 78 302 08 44 wala nga def 76 583 40 08 ak menuiserie Touba Jaalibatul Maraaxib Touba Sam, askan wi rek la fi nekkal.
Mushaffan bihi kufiitu ma hasur xadrumtu min rabbil baraya xidma liman bijaahi kafaani sadma amadu ala xurujin min darar wa kulli suu.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Yaa gën lu ñuy bëgg kawut yaa
Ak Daara J TV Touba Sam, da ngay dem si YouTube bi nga bind Daara J TV Touba Sam, bës recherche boobu. Bu ko defee nag, boo gisee nga abonné wu te bës cloche boobu, moo tax vidéo bu ñu dugal si biir nga mën koo am.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, rawatina mbokki Sam Buqaatul Mubaraka. Mani seen coono jeex na bis nëkk tey, ndax Maxari borom daara ji sonorisation indil na leen bépp matériel boo leen daan aajowoo ci bépp programme boo leen munti am, lu ci mel ni cant wala màggal wala daayira wala sax ngon wala bépp programme mu diine boo leen munti am rek, boo contacté Maxari dana la ko animel ba mu neex lool ba jéggi de. Mbokk yi, nee naa leen Maxari mu ngi nekk ci Touba Sam marché bu bees, di ndaw lu xarañ ci liggéeyam ba noppi boole ca ak laabirte lool. Numéro téléphone:
77 465 28 80 wala nga def 76 465 28 80.
Daw leen seeti daara ji sonorisation ci bépp programme boo leen munti am. Daara ji sonorisation mooy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Nabi Couture Touba Sam, Daara J TV site internet bi, daara ji sonorisation, menuiserie Touba Jaalibatul Maraaxib ñoo leen di may seen jotaay bi di yóbbulu koor. Mbokk yi, ñu ngi ci ñaareelu xaaju jotaay bi muy li mat a xam. Li mat a xam nag, tey ñu tànn ñaari bunt. Benn bi di gëm bis bu mujj bi, gëm bis bu mujj ba muy yamal xiyaam, ak gëm ab dogal. Bis bu mujj ba moo di da ngay gëm àllaaxira, mooy nga gëm ne ganeen dund am na ginnaaw dunduk àdduna gi, te muy dund goo xam ne dund gi sax ba faaw la. Nit ak jinne ginnaaw bu ñu dee, dees na leen laaj, dees na leen taxawal bis penc ba seet seeni jëf, ñu fayante àq yi nga xam ne doxoon na seen diggante ci àdduna. Bu ko defee ñi dem àjjana dem fa dëkk fa ba faaw. Yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala boole ca ñooñe nga xam ne dañuy dem àjjana dëkk fa. Ñii dem sawara dem fa, ña fa war a sax sax fa ba faaw. Yàlla na nu ci sunu borom subhaanahu wa taala musal ak jullit yépp. Kon da ngay gëm ne loolu lépp ci àllaaxira la bokk. Jullit da ko war a gëm gëm gu dëgër, ni mu gëmee Tayam, gëm lu ñuy wax jéggi siraat, gëm jox gi ñuy jox kenn ku nekk sa téereb jëf, gëm bis penc ba, malaaka yi ak nit ak jinneek ba ci mala yi ñépp ñoo koy teewe. Sunu Boroom tabaaraka wa taala wàcc ate jaam yi ak lépp loo xam ne aju na ca biir yooyee, ab jullit da ko war a gëm. Gëm peese gi ñuy peese jëfi jaam yi, gëm kawsara muy déeg wala mbalka miñ jagleel yonente bi sallallahu taala wa sallam ak mboolem way gëm yi, muy ndox moo xam ne képp ku ca naan dootul mar mukk. Yàlla na sunu Borom subhanahu wa taala boole ca ñu koy xéewloo. Loolu yi lépp ab jullit da ko war a gëm. Gëm ne am na ràmm moo xam ne am na fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy jagleel ràmm mu mag ma, waaye teewlu gannaawam am na ñu Yàlla may ñuy ràmm ci gaa yu baax yi. Alxuraan sax wax nañu ne dana ràmm jullit bi nga xam ne gëm na alxuraan, sopp ko, daa ko jàng di ko jëfe mbaa di ko jàngale te fekk Yàlla rek tax, ndax alxuraan jàng ko rek tem ànd ak pësteef ak ku laab, loolu rek ak jaamu sunu Borom subhaanahu wa taala la, ak doonte xamoo li muy firi itam, rawatina nag boo ko xamee ba noppi di ko jëfe. Loolu dafa bokk ci li alxuraan jagoo. Bu ko defee dañuy tënk foofu xaaj bu njëkk bi te ñëw ci beneen gëm bi, muy gëm dogal yi. Gëm ab dogal nag moo di lépp lu am rek ak lu mu mën a doon, ak lépp lu xew ak ku ko mën a xewal ak fu mu mën a xewee, moo xam zahir la wala baatin la, moo xam lu baax la wala leneen la, moo xam lu neex la wala lu naqari, moo xam ci mbirum àddina la wala mbirum alaxira, lu mu ci mën a doon ci lii lépp da ngay gëm ne Yàlla rek rek moo ko dogal, keneen dogalu ko, keneen fekk siwu ko si. Sunu Borom subhaanahu wa taala soob mu dogal ko. Mel ni mbindeef itam mënta dogal dara, mënta sootal dara ci kàttanu boppam wala mën-mënu boppam, lu dul lu soob sunu Borom subhaanahu wa taala rek mu jaarale ko ci moom. Nit lépp lu mu def rek sunu Borom soob mu jaarale ko ci moom ci zahir. Lu dara tuuti tuuti ba ci aw dërëm, ba ci aw rëdd ci sa baaraam, da nga xam ne Yàllaa ko dogal, maanaa ci kàttanam la amee. Kon nii la ab jullit war a gëmee ab dogal. Kon mel na ni loolu moo aju woon ci wàllu gëm Yàlla. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju woon ci gëm sunu Borom subhaanahu wa taala. Daanaka tënk nañu foofu jotaay bi, ndax ñu ngi xam ne waxtu jot na. Bu ko defee ñu ñëw si ñaareelu xaaju jotaay bi, ñetteel maam bokk li mujj si jotaay bi, muy naafile gi nga xam ne moom ñu jële si sëriñ téereb Sëriñ Suhaybu bi di Xuratul Ayni. Mbokk yi, ñu ngi ci xaaj bu mujj ci jotaay bi, muy naafila gi te ñu ko jële ci téereb Sëriñ Suhaybu bi di Xuratul Ayni. Sëriñ Suhaybu wax ne guddi fukkeel gi ak benn ku ci julli ñeent rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad, lu ci nekk nga jàng ko juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 70 yoon, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 70 yoon, dees na ko jéggal bàkkaar mu njëkk ak yu mujj, te laaya ju ci nekk dees na ko ca bindal tuyaaba jaamu Yàlla ak am at. Dana mel ni itam ko goreel junniy jaam, saraxe junniy dinaar, reggal junniy ñu xiif, woddu junniy ñu rafle, te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla, moo xam lu wow la wala lu tooy. Te dees na ko musal ci balaa yi ak fitna ak xiif ak ku ràgg ak saddum jinne. Te dees na ko musal ci mettitu dee, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Kon loolu moo doonoon jataay bi nga xam ne mooy jataay bu mujj. Ñu ngi sant ñi nga xam ne ñoom lañu baax ànd si liggéey bi yëpp, rawatina équipe bi nga xam ne ñoom lañu àndal, jëriñ bi Sëriñ Maxari ak Sëriñ Pam Ndiaye, Sëriñ Alhaji Jaw ak Sëriñ Baralu. Bu ko defee ñu leen di wax di daje, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Yaa gën lu ñuy bëgg kawut yaa
Ak Daara J TV Touba Sam, da ngay dem si YouTube bi nga bind Daara J TV Touba Sam, bës recherche boobu. Bu ko defee nag boo gisee nga abonné wu te bës cloche boobu, moo tax vidéo bu ñu dugal si biir nga mën koo am.